Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Yéen mbokk àdduna bi, rawatina mbokk Sénégal, Sëriñ Bass Bamba Xewal moo ñëwaat ak yéen seen émission bu mag bi di premier numéro conseil président. Maanaam émission bi nag, li ci ëpp ci njiiti réew mi la jëm ak ñi nga xam ne ñoom la ñu fal. Ñi ngi fàttali président Macky Sall, ñu ngi koy fàttali ne ko am na benn jéego bu am solo bu mu defoon fii bu jëm ci location bi, maanaam luyaas bi. Bi mu defee loolu, ñu wàññi luyaas bi, borom kër yi ci boppam dañ ne tekk ñu wàññi. Bu ñu wàññee ba pare, dañoo génnewaat ñooñu, dañoo génnewaat, maanaam comme contrat la, bu contrat bi jeexee dañuy génne kooku. Bu ñu ko génnee nag, kenn kii ñëwaat, bu doon 10,000 la doon fay, daanaka léegi 30,000 lay fay. Maanaam luyaas bi daal dafa bàyyi woon ko na mu meloon sax moo gënoon tey nii ñu ko def, ndax gars yi respecté wuñ ko. Kon njiiti réew mi, ñu ngi lay fàttali, donte lu baax nga ci jublu woon, waaye mbir mi baaxul. Nga xool noo ko tëggaate, ndax luyaas bi metti na. Wax dëgg Yàlla, réew mi fi mu toll nii, nga war a fay luyaas, jël lekk dund, loolu metti na trop. Ñu ngi la koy fàttali. Bi ci des mooy njiit réew mi, nit ñaa ngi génn ci mbedd mi, maanaam genn wàllu nit ñi ñi ngi génn ci mbedd mi, taxaw di coow, di kaas ndax courant bi. Wax nañu dëgg, courant bi seer na trop, waaye nit ñi dañoo tallu sax génn naan dañuy mars wala ñuy sànni xeer wala ñuy toj, ndax Sénégal yeewu nañu léegi. Ndax yow, li ëpp ci nit ñi Sénégal, yow la ñu wooteel. Kon nag njiit, Yàlla mooy dagg ci nguuram jox la, maanaam donte mënoo def comme ni yàllay def, waaye lépp loo xam ne lu baax la rek, na nga ci teg sa tànk. Courant bi seer na lool. Ñu nag duñu génn ci mbedd mi, duñu sànni xeer, duñu toj. Dañ lay xamal ne la wax foo natt seeraay courant bi, daanaka léegi nit ñi lu ñu fay ko par weer, courant lañ koy fayee. Boo ci amee pexe, nga dimbale ñu ci kàttanu Yàlla, nga wàññiwaat courant bi. Daanaka fa mu nekkoon sax seer na, waxantuma la ak fii mu nekk nii, nga wàññi ko, maanaam boo ci amee pexe. Bi ci des, ma lay xamal ne la Sénégal gii ñu toll nii, sàngara si yàq na réew mi, ndax xale yi tuuti, xale yoo xam ne mesure guñu sax, ñi ngi naan sàngara. Te sàngara yomb na fi yombaay goo xam ne foo tourné xale yi ñi ngi butéelu sàngara yi ñi ngi taxawal, ñi ngi tasaare ci mbedd mi. Te Yàlla da neen bépp njiitu réew, bépp njiit, maanaam dinaa la, bépp njiit sàmm la, te bépp sàmm bu yombul xeyaamee, bala ngaa jéggi siraat, di nga nettali, di nga wax la nga doon sàmm, fan nga ko teg. Te yow njiitu réew mi, maa ngi lay xamal, say goney dëkk, genn wàll gi yëpp dañuy naan sàngara, sa goney dëkk. Te waxuma la sàngara ni mu araame ak ni mu bone, waaye boo génnee ci dëkk bi, maanaam ci mbedd yi, boo yeewoo suba di doxantu, foo tourné di nga gis butéelu sàngara ci dëkk yu mag yi. Maanaam bitig yu mag yu bëri ak station yu bëri dañuy jaay sàngara. Te sàngara dafa nekk loo xam ne mooy ndeyu ñaawteef yi. Maanaam njaaloo, sàngara da koy indi. Rey nit, reyaate bu metti bi, sàngara da koy indi. Ndax da ngay tàqalikook sa sago ba dootoo xam lan ngay def, nga jël sa paaka jam wala nga jël sa fital jam. Soo gisee rey yu bëri yépp ñu koy def, dañuy dem bala ñu koy def, dañuy naan sàngara ba pare. Te yow yaay njiitu réew mi, bu la neexoon sàngara dootul am fii ci biir réew mi. Yàlla nag moo la ko sàmmloo. Ma lay ñaan, boo ci amee pexe, na nga fexe ba sàngara génn ci réew mi, ndax daanaka gone yu bëri moo leen sonal, kaso yu bëri moo ko feesal. Ndax xale yi bu ñu naree def musiba, dañuy dem naan sàngara ba tàqalikook seen sago, ñëw def li ñuy def. Moo tax ku ci rey nit wala nga def naka sudul noonu, soo demee ba giif, da ngay rëccu la nga xam ne moom nga doon def, waaye ndax teyoo ko, sàngara si moo la ko defloo, da lay tàqale sa sago. Moo tax Yàlla ne sàngara mooy ney ñaawteef yi. Te sàngara si ñuy jaay ci réew mi, bu la neexoon tey benn butéelu sàngara dootu fi jaar. Kon ñu ngi lay ñaan ci li Yàlla jël ci nguuram jox la, ci nguur gi nga yore, doole ji nga yore, kàttan ji nga yore, nga fexe ba sàngara génn ci réew mi, ndax xale yu bëri yàqu nañu. Bi ci des, nger gi, maanaam ku ne xam na ne saa boo jógee di wuti benn kayit, di wuti benn kayit, maanaam soo bëggee kayit ga gaaw, da ngay génn xaalis nga neexalaate pour ñu jox la kayit gi. Te ger dafa araam, ki ñuy ger dafa araam, kiy ger dafa araam. Tàmm nañ ko ba nga xam ne ñu ci bëri salaire bi nga leen jox yemuñu ci. Maanaam dégg nga ñu naan mbuxum, mbuxum nag fu mu am baaxul.
Wala nga jox dog di dox ci télé bi, nit nga def infraction wala yoroo kayit yu doy, ñu arrêté la, nga dag wala au lieu ñu daggal la kayit, ñu jël nga jënd 1000 francs joxe wala 2000 joxe. Loolu ñëpp teg nañ seen bët. Kon ger day delloo réew ginnaaw, te loolu dafa bëri Sénégal. Nga rapport yi ñëw ci àdduna bi yëpp, gis nga, yaa ma ko gën a xam. Xam nga ne ger moom, ku ne xam ne dafa bëri Sénégal, ba ci bureau yi, kayit booy toppatoo, maanaam soo amee xaalis moom, kayit gooy toppatoo day gaaw, waaye bu fekkee amoo kayit gi dafay yeex. Loolu it ma la koy fàttali, di la xamal ne mi ngi dox ci réew mi. Bi ci des nag mooy carte gi. Carte gi moom, ku ne xam na ne même suñu télé yii dañuy carte, ndax da ngay gis ñu génne benn 10,000, kenn woote ñu may ko 10,000, ne woote leen ñu may leen 10,000. Lan lañ ci laxas? Serveur vocal bi lañ ci laxas, ndax serveur vocal bi dañ koy séddoo ñoom ak waa Sonatel. Lu nit ñi gën a woote, xaalis bi gën a bari. Léegi nag ki nga xam ne toog na banque na dégg, gis nañu may nañ 100 000 francs ci télé bi wala may nañ 10,000 ci télé bi, mu ne xaaral ma wut crédit woote. Te serveur vocal yi boo ciy woote, daanaka mën ngaa woote 2000 te doo jot ki ngay woo, ndax boo wootee rek commencé nga perte sa xaalis. Kon loolu carte la. Xaalis boobu nag la ñuy dajale mu nekk ay millions, ñu jël benn 10,000 may ko benn nit, wane ko ci télé bi, wala ñu wane benn télé wala benn frigo, fekk lañ ca am ca xaalis, maanaam mënoon naa may junni junni 10,000 wala junniy télé lañ ciy am ci xaalis. Kon carte googu it maanaam mi ngi ci réew mi fii, maanaam télé yu bëri dañuy carte. Waxatuma la dara nag, kees yi ñuy teg ci mbedd mi nii, soo gisee da ngay gis paa yu màggat ñoo xam ne bi jaaw dee rek moo leen dese, ñu taxaw fos yi nga xam ne mooy daw France, ñu wëlbatiku bëgg koo jàpp fii. Maanaam naafeq dañ kumpa, fos bu ne France di daw, xamoo ban heure lay daw, nga Taxawu Sénégal ne bii mooy raw, bii mooy raw, dem teg ci sa xaalis. Loolu carte la, te carte dafa araam. Waxoontu wala dara yi ñuy def nii, carte gi ñuy def nii tax na boo demee tey am na ñu bëri tey yi yàq nañ seen liggéey. Maanaam te bërëbu carte kaay yi fa la ñuy yendu, fa la ñuy toog, maanaam di carte. Te carte moom léeg-léeg nga gis ku ñu dàq mu dem jël portable am dem jaay, wala nga gis ku ñu dàq mu dem jël maanaam mu jël yëfu jàmbur dem jaay. Te loolu yëpp carte daf ko, carte baaxul. Kon yow mi nga xam ne yaay njiit réew mi, maanaam Sénégal ba mu daj lu mat 15 millions ci ay nit nekk fi, maanaam Yàlla tànn la, yoon booy jaar ñëpp dañuy taxaw, maanaam koo woo mu ñëw wuyu si la, koo soxla woolu ko ñëw mu wuyu si la. Maanaam boo jógoon fii di dem, tali bi yëpp dañ koy baare, kii wuti dépense dootul mën a dem, ki feebar dootul mën a dem, kii dem dëj dootul mën a dem, kii dem ngénte dootul mën a dem. Da ngay nekk sa biir kër sax, pale ba départ agoo sax, ñu baare tali bi yëpp. Te boo gisee lii Sénégal rek la am, maanaam njiiti réew di génn ñu baare fépp. Wax dëgg Yàlla, te am na koo xam ne amul dépense, dépense lay wuti. Am na koo xam ne dafa feebar ñu ko yóbbu hôpital. Am na koo xam ne dëj la jëm, war a jéggi tali bi, ñu baare ko. Donte li ngay dox farata la, maanaam njiiti réew dafa war di wëlbatiku, di nemmeeku, di dox. Waaye nag yi nga xam ne xamoo ko, ñun daal fas yéene nañu maanaam leeralal la ko. Jubluwuñ ci nag ngir ŋàññe la, jubluwuñ ci ngir wax la dara, ndax Yàlla moo la njëkk a teral. Kon teraanga bi la Yàlla jox dal la koy jox. Dañuy ñaan rek nga topp suñu émission bi, soxlawuñ ci dara lu dul rek nga ñuy dégg. Soo ñu déggee nga xoolaat ko bu baax, xool li la ci Yàlla wax, lu la ci doy nga def ko, li la ci doyul nga teg ko ci suuf. Kon daal émission la boo xam ne ñu ngi ñaan it képp koo xam ne maanaam déglu ni émission bi, bu amee lu mu ci yokk, mu jël mu commentaire bu maanaam ñu jël ko def ko thème, waxtaane ko. Waaye émission bi nag bis bu nekk day am, kar leen ko ci Xéwal TV, ci seen YouTube bi nga xam ne maanaam seenu Serigne Saliou Mbacke la. Daanaka tur yi moom moo ko joxe. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci, maanaam fépp dañ fa dem, dinañu dem fi nga xam ne dañ koy nëbb président, dinañ wël ci ruq yi, ruqaat yi, xool li nga xam ne président xamu ko, ñu teg ko ci internet bi. Buñ ko comme te internet bi ñëpp koy seetaan, moom bu ko dégloo, ñu ngi ñaan moom ak gouvernement am yëpp, maanaam ñoom ñëpp ñu abonné ci seen Xéewal TV bi, ndax ñuy mën a dégg conseil yi leen di jox. Comme mu ñoo jote ci ñoom, conseil la rek buñ leen conseil buñ lay jox nag. Conseil nag dañ lay jox nga xool li la ci arrangé nga def ko, ndax yow la ñu fal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga ñu dégg, te it Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax boo amee jàmm maanaam réew mi dina am jàmm.
Boo amul jàmm, réew mi du am jàmm. Ñu ngi lay ñaan nga tegu ci yoonu njub, ndax soo tegoo ci yoonu njub, réew mi jub, waaye boo tegoo ci yoonu safaan wa, réew mi safaanu. Kon Yàlla na Yàlla teg ci yoonu njub, ngay déglu nit ñi, di am yërmande ci doomu aadama yi, di jéggale tey jëlale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Sëriñ Saalihu.